Dikkati naa cey bu pënd ba wuree. Tribune yéene kaay naan maan ca ngeen di xam ne dëgg daal mooy njëkk mooy mujj. Xam nga kàcc moom bu jëlee ascenseur, dëgg daal di jël yoonu escalier, yàgg-yàgg ñooy daje ca porox ndool la ga daal di jàkkaarloo, te dëgg fa mu mënti mujj mooy daal di mën. Tribune yéene kaay naan maan xam nga xel mënta nangu ñu ne la tey jii ci mim réew ak saytoog fichier électoral beeg yëpp tege naa ko nale. Ma ne la réewum Sénégal rek ñu taxaw ne la Amadou Ba 3 million jàpp 700 000 parrainage am na ko ngir Benno Bokk Yaakaar. Loolee di firnde ne Amadou moo gën a siiw président Macky Sall, Amadou ëpp doole président Macky Sall, Amadou mën président Macky Sall du dëgg. Yéen kaayib des média bi naan kon daanaka 4 million gu parrainage yii xel mën na caa teey, te bu ca teey def dëgg dut mën na caa am, te bu ca amee defub dëgg. Mim réew ma ni la ku ne la Amadou Ba mën na fee gën a siiw président Macky Sall, ëppale ko ay parrainage, gën ko nekk ci xoluk sénégalais yi du dëgg. Critique yéen kaay ne ko déet. Xam nga Amadou la Sall ngaari lam tooro dundul woon 2012 lay dund 2024. Ña nga kay gàttanu di ko karkaraatoo. Moom Amadou, waa partem ña ngi koy dunduloo daanaka jaxannama, di ko sot sotoo, di ko def ab barrage. Amadou moom toog ci ru xam ni cell. Candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi ma ni la mënta sax imposer boppam, te fi mu ne waa biir partem ci boppam dañoo tiit ci tabb gin tabb Amadou Ba, ndax aatu mama ma ne la Amadou mii mën naa këpp seenug yelwaan. Vox Populi mel ni ku naan kon xanaa bu ci président Macky Sall jàppul, ndax démb nag député yi nga xam ne ñoo nekk ca Assemblée nationale daal dinañuy sot sotoo maître Sidiki Kaba ba maar day taali, naan kon Sidiki Kaba mënoo nekk ministre de l'Intérieur, bokk APR bëgg tëggi élection. Ayib Daffé, Abbas Fall ak Bara Gaye daal di sotoo maître Sidiki Kaba ne ko dañoo ragal daal bés boo tëggee élection yii la nga xam ni moom la APR bëgg nga def ko, la opposition bëgg nga daal di tàbbal géej. Moom Sidi naan leen déet, élection yi nar a tëgg ci mim réew de dana jaar yoon, dana leer, te lépp loo xam ne bàyyeekoon na ci urne yi daañu ko respecté. Vox Populi naan man maître Khoureychi Ba ma nga naan leen xel daal teey na. Xam nga xel mënta nangu fii ci réewum Sénégal ñu jël ndaw yi nag jàppee leen ay terroriste, fitnaal leen, tiital leen ba li nga xam ne moom la ñu war a ràngoo ci wàllu politique ñu daal di koy ragal. Maître Khoureychi Ba naan Sénégal fi mu ne dañoo fitnaal seeni ndaw, loolu nag mooy dëgg. Tribune yéen kaay naan kon fitnaal baykat yi, baykat yaa ngi mer ba maar day taali ndax kilo gerte gi njëg gi nga xam ne am na ko ci réewum Sénégal. Waxtu woowu L'Observateur naan man médecin yi ñoom ña ngay teex teex may ree, daal dinañuy réussir daal di defalu broñoo koo xam ne dafa amoon wopp ja. Yohan yi ni du wan médecin chef directrice bu hôpital militaire bu Wakaam nee na réussir nañu bu njëkk bi. Fi mu toll nii 15 ci ay couple ñi ngi xaar ñu jébbal leen ay roño, te loolee ngir mu am daanaka 10 million di nga ko joxe ci mim réew. L'évidence yéene kaay naan man Bougane Gueye Dany ma ngay rafetlooti. Moom Gueye naan wopp roño gi nga xam ne daanaka ñi ngi ci yoon ngir daal di koy jële ci réewum Sénégal daal rafetlu na ko. Exploit bi nga xam ne docteur daal dinañ koy def ci réew mi, Bougane Gueye Dany njiital Gëm Sa Bopp ne maa ngi koy rafetlu, te faaw nag ñu saytuwaat def ay action yu concrète ngir mën a joyanti wérgu yaram ci réewum Sénégal. Le Mandat yéene kaay naan kon ma ngay félicité médecin yu réewum Sénégal, di félicité professeur Alain Ndoye bu hôpital Aristide Le Dantec, waaye tam équipe bam bokk na ci nag médecin militaire yi. Tribune yéene kaay naan kon te Bougane ma ngi ca rax naan leen ñam leen ma yéen réewum Sénégal. Xam nga fi mu ne maa ngi sar xolle di rafetlu la nga xam ne ab jéego la te médecin yu Sénégal gii def ko, te bés bu ngeen ma ñamee daal di may fal ci mim réew. Man Bougane Gueye Dany nee naa leen ñi nga xam ne dañoo am woppuk roño, waaye tam ñi nga xam ne dañoo am jabet, seen faj gi duñu fay dara ci mim réew. Yoor yoor naan kon ci wàllu politique moom Bougane Gueye Dany daal ma ngay sempi waa Benno Bokk Yaakaar ca Koumpentoum. Open press tour bi def na effet. Yéene kaay bi naan maan waa Bennoo ngay fàq di roñ-roñi fu ngeen jëm. Waa Bennoo naan leen xanaa fekki Bougane Gueye Dany mi nga xam ne ëllëgu politique ci loxoom la tegu ci réew mi. Direct News naan maan boobu président Macky Sall daal ma ngay defalu frein bitey bëgg-bëgg askan wi ci waa Sénélec. Moom président Macky Sall matale na ko. Oumy Ndour ak i gaayam soobu woon ci xeex ci facture yoo xam ni cher na, waaye tam woyofal goo xam ne jéggi na dayoo. Moom Sall ne leen jël leen la ngeen bëggoon, matale naa ko. Troisième tranche jeex na ci mim réew, ñëppay tolloole. Yéene kaay bi naan maan Sall dafa xool xelam fàttaliku la nga xam ne amoon na ci jamonoy Abdoulaye Wade, mooy fitna yoo xam ne courant bee ko andi woon. Laaj ba moom moo di nag waa Sénélec ci boppam du ñu fay courant loolee nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo nu mu leen neexee, fayuñu ko ci mim réew. Kan nag moo koy daal di gàddu? La Sénégal gàddu fi mu ne moom moo di nattal gafa jëwrin yi. Tribune yéene kaay naan man Sidiki Kaba niki démb 237 ci milliards am na ko. Tribune Sport naan kon Lat Diop ñu daal di koy yokkal 14 milliards ci budget. Critique yéene kaay naan kon terewul day kan gi ci réewum Sénégal boo moytul ñu ñàkk ko te demagun ca fa yàllaaxu. Fi mu toll nii ma ni la xeexoo gu rëy moo am diggante Lat Diop ministre des sports ak njiital Fédération sénégalaise bu football muy Augustin Senghor. L'Observateur boobu naan opposition bi xool leen seen bopp wala. Yéene kaay bi naan leen la may xeeñ ci yéen neexul. L'info yéene kaay naan kon moo taxit Sall yabe na leen nu ne. Sall daal ma nga yor ay xeeram di leen jor naan leen lu toog waxtaan, dialogue mayewul ci mim réew. Gaw ma ni fitna ak xët-xët mënees na ko maye. Réew mi ko di naan kon ni ki démb ci forum bi nga xam ne jàmm ak dal.
La ñu bëgg ci Afrique la ko doon waxee moom président Macky Sall, di daal di artu ña nga xam ne dañuy def ay coup d'état, naan leen Afrique fi mu toll nii soxla nag noppalu. Le Soleil yéene kaay naan kon sanctuaire bu yees bu marial bu Popenguine des na ko dalloo fii ci suñum réew Sénégal. Yéene kaay bi naan man premier ministre bu pape bi daal dina gane si moom it Sénégal, war a dalloo 9 fan ci weeru décembre sanctuaire bu yees bii, war a waxtaan waaye tam war a amal ay liggéey ak jàngu bi ci réewum Sénégal. L'Observateur naan man Sénégal fii la tollu de. Ab bébé la ñu fekk ca Matam ca àll ba, mu daal di faatu, yaram wi yëpp ñu daal di koy daggatee daggate ba maar day taali. Yéene kaay bi naan man doxantul ba Thiès, waa jii di doomub sëriñ, ab coroom di mineur moo ko xamal ne dafa ëmb. Waa ji daal di koy xoj ba ndaw si daal di faatu ci ay loxoom ak lu mën a
Déglu Alaaji Mbay Karim ba noppi ci revue de presse digitale du jour.
Dalee nag jàmm ci li gën a fës ci yéen kay bés bi tal internet bi: WhatsApp, Instagram, Telegram, Facebook, TikTok, Twitter. Président Bougane Gueye Dany dem na Tambacounda, dem na Kédougou, dem na fi nga xam ne mooy Fatick. Waaye nag ba mu eggee Kaolack nag, yaramam daa daw. Ba mu nekk eggee Kaolack ba xale yi yuuxoo ni ko président namm nanu la, président Bougane Gueye Dany daa jël kaddu ne bi ngay waxee loolu nag sama yaram dafa daw, ndax nag sama xel daa dem ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Yàlla nag fu Yàlla dafa jàmm. Ousmane Sonko lay ñaanal, yàlla na Yàlla génne la foofu, yàlla na Yàlla génne la foofu balaa yàgg. Te nag combat bi day continuer de, day continuer de, di kaddu yi président Bougane Gueye Dany. Président Bougane Gueye Dany ne ba ngeen yëkkatee loolu sama yaram dafa daw. Président Omar Yaya Sow moom nag moom moo jiitee mouvement bii di Njariñ Askan Wi. Ah, démb day ah foo sànni mbatt mu tak fa ca Yëmbal, daal nay woote nag meeting bu ama am solo nag ngir nag falkat nee na nag day fal Amadou Ba de, fal Amadou Ba daal moo ko yëkkati. Ba tax na aussi mu daay taxawal nag meeting bu am solo boobi lee démb day foo sànni mbatt mu tak. Wally Ballago Seck bi ñëwee duggul de, duggul de, ndax it nag amul fenn fu mu mën a jaar. Monsieur le maire Abdoulaye Timbo daal na yóbbu ay parrainage am, daal na yóbbu ay parrainage am. Ba mu eggee nag biral na ay kàddoom, ku ci nekk la ngay ni, waaye nag daan nay biral kàddoom nag ni ah ki nga xam ne sama dooma day Ibulaay Ngom, li may indil day tubaarkàlla, indil na ma 11 500 parrainage yoo xam ni liggéey ba jaar na yoon. Ibulaay Ngom kenn du moom ci man, te nag daa doon koo xam ni daa féetoog man, te nag may nag ma féetoog moom. Kon nag maa ngi koy jaajëf lu baax a baax. Man ko gaynde la Ibulaay, Ibulaay Ngom gaynde la, kenn du moom. Président mouvement Sénégal jëm ca kanam kana El Hadji Malick Gueye moom nag daan nay def tournée ci artisan yi. Fi mu nekk yi nag njëkkee na ci artisan yi nekk fa ca Soumbédioune, biral na ne ay kaddu. Ñoom nag ñi nga xam ne artisan yi nee ko ah président sonn nanu, président dee nanu, président fi mu nekk yi daal ñun daal sonn nañu sonn koo xam ni fokk nat wees na ko. Mu ne day muñ leen rek, muñ leen rek, moo falawoo incha Allah seen toon dana jeex, naa leen tabaxal ay barab yoo xam ni tubaarkàlla tubaab bi daan ñëw fii di jëndee, ba nag benn artisan dootul génn Sénégal di dem ca bitim réew. Léegi syndicat yi ba jàmm.
Jërëjëf Mbaye, walaay maa la namoon, maa la namoon.